Léegi nag am na beneen question bu ci des, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, mooy encre tuuru na lu bari ci ay kayit, nit ñi it wax nu lu bari, dégg nga sax ci journal yu baree bari li nu ci wax. Nu doon la laaj it luy sa xalaat ci mbiru alphabétisation bi ñuy wax ci réew mi. Loolu it bëggoon nañu ci xam sa xalaat.
Maanaa defe naa ni ñaari xalaat def ci daje. Alphabétisation moo di fexe ba ñi xamul li jëm ci wàllu mbind ak njàng ñu xamal leen ko, ndax cosaanu mbind ak cosaanu téere moo di tënk li ci dënnu ñi xam, moo sabab téere, moo sabab mbind. Tënk li ci dënnu ñi xam moo sabab mbind, moo sabab téere. Ba moo tax ñu wax ni boo seetee li ñu bind ak li ñu bindul mel na ni benn toq ndox boo jëlee ci géej, ndax li ci dënnu góor ñi yëpp kenn mënu ko bind. Góor ñi ci seen bopp sax, ñi ameel seen bopp plume ak kayit, li ci seen dënn yëpp mënuñu ko bind. Dañoo jël rekk di def ci kayit gi, xamuñu fu mu yem, xamuñu na mu toll. Moo tax ñu xam ni moomu ñu ko ndénkaane jàmbur la. Ba tax na itam wàll googu it lu xew la. Boo gisee ñu ni bind alquran bidaa la, ndax Yàlla waxul yonent bi ni ko nañu bind alquran, daf ko wax ni ko nañu ko jàng. Moo tax bind alquran sax bidaa la, ndax ñi ko bind dinañ leen condamné wala duñu leen condamné. Xamuloo ni loolu sax l'islam bi agsi na ci. Comme Yàlla dafa wax ni jàng leen ko, waxul ni bind leen ko, yow nga am fitu bind ko, bidaa la. Ñu ni nag bidaa dafa rafet di ñaaw. Bidaa bi ñaaw lañ la ni ci la la bàkkaar di fekk, waaye bidaa bi rafet bàkkaar du la ci fekk. Bidaa alxuraan it ba mu des fii ñi ci gannaaw man ko jàng, kooku bidaa bu rafet la, benn bàkkaar nekku ci. Ba tax na itam nit ñi xamal leen du passé. Ci boobu façon moo dal ñoom Seydina Aboubacar ak ñëpp. Bi ñoo laata ñëw ci yonent bi ay boroomi kër lañu, waaye boobu lañu tàmbalee njàng, te li fi nekk ci xam-xam ñoo ko indi. Ma defe ni nag réew yi nga xam ne yëpp dañu am seen indépendance te bokk ci réewu sous-développé yi, seen yitte la pour li ñu ñi jëkk a jàng, li ñu jàng ñu gaawantu jàngal ko ñi ci des bala musiba am. Ndax musiba moo di dégglu ki nga bokkal baay déggul, dégg loo xam ni ki nga bokkal ndey dégg ko, musiba la, xamuloon ni. Ba moo tax nag li nga dégg gaawantul déggal ko ko, te moom it mu nangu ko, ndax dafa rafetal ànd. Lu metti la, ndax bokk na ci yi gën a metti te xukamaa wu yi lim ko ni ci àdduna moo gën a metti, bokk na ci xam ba noppi nekk ci biir ñu xamul. Ba moo tax mettit woowule naka nga ko woyofale mooy li nga xam nga jàngal leen ko. Njàng nag dafa bari nu ñu ko defee. Am na loo xam ni mën nga ko jàng ci làmmiñu tubaab, am lu nga xam ni mën nga ko jàng ci làmmiñu arab, am na itam ci gaawantu lu nga xam ni ci li ma nàmp nga nàmp ko lañu la ko jàngale, ndax gaawantu la te fa lañu toll. Am na façon boo xam ne bu ñu ko xaaree ba nga faa àgg dafa nekk beneen fitna, te itam fii mu nekk daaniki ci loolu lañu toll. Ma gis ni nag coow yi ci nit ñi coow yépp ak ni ñu ko bëggee defee problème yépp faux problème la. Te Cheikh El Hadj Malick moom ci boppam daan na ko wax, daan na wax ni nga di wolof ma di wolof, nga jàngal ma lëf ci wolof te dégguma ko, booba yow mi ma jàngal yaa ko déggul, wante li ma nàmp nga nàmp ko, Loo ma ci jàngal danaa ko mën a xam. Loolu defe naa ni war na nekk yitte ñépp. Bu nekk yitte gouvernement bi, nekk yitte boroom xam-xam yi, te nekkul yitte njaboot yi itam, dafay xaw metti. Ndax itam njaboot yi ñoom itam, man dinaa ko faral di wax, ñu bare ñuy faral di taxoog man. Léeg-léeg rek Yàlla xiir ma ci ma xaw xuloog ñoom. Ndax itam man su ma gisee nit xëy ci suba ba ngoon te yokku fi bindam, toogu fi xalaat dara, su yàggee ba yàgg rek dama daldi xuloog moom. Ndax itam dinaa leen wax ni ci wàllu tariixa tijaan ak ci wàllu màggaayu Cheikh El Hadj Malick, wàllu màggaayu ki nu yar di Serigne Babacar, la fay mën a tax ñu xàmme ni li noo woote ci ñoom dëgg la, mooy bés bu nekk nañu yokk suñu xam-xam. Comme ñoom xam-xam moo leen taxoon di dund, ak organiser àdduna ak diine ci wàllu xam-xam moo leen taxoon di dund, te nun bu ñu xëyee suba ba ngoon li noo wax yépp dañ ko bàyyi ci ngelaw li mu dem, daani ki loolu tegtal la ci ni cofeel bi ñoo woote ci ñoom du dëgg. Ba tax na defe naa ne njaboot yi foofu itam ci wàllu programme, ndax gouvernement bi su dee jàngale dafa tëral programme te ko ci loxoy boroomi xam-xam. Loolu fekk na ci wàllu daara mag ñi jëkke woon ko, ndax li tax ñuy mën a commencer alquran firi ko fa mu dale ba fi mu yem ci wolof, te baat buñ ci agsi duñu ko jël, dañu ko tudd ci wolof. Shuara u sitt, woykat yi gën a màgg ci arab, gën a dégg arab, li ñu woy dañu ko firil ci wolof ba mu jeex. Nga xam ni bokk dëgg-dëgg xam-xam bu mu manti doon, nit mën na ko dégg ci làmmiñ bi mu nàmp.